Bienvenue ci dernière partie Yeewu Leen, Yeewu Leen Plus la ñu ko tuddee. Loolu mooy suñu indicatif wala titre de lancement. Viviane Tere Dundu man ak Poté ba midi 30 en direct ci Télévision Futurs Médias. Bonjour Thio. Bonjour.
Bonjour.
Bonjour Thio, comment vas-tu?
Bonjour.
Ça va Thio?
Bonjour.
Mais Thio, tey da nga civilisé, da nga xëy dem salon, dégg naa.
Ii, tey dama noo xamee ne salon laa dem.
Amélia laa woo, mu ne ma Thio ngi toog.
Maquillage yi du benn.
Fekk mu bëgg ko boole, xool, daa am sama benn xarit boo xam ne dama bëgg mu dem ñu maquiller ko, moo woo ko ne ko yaa ngi fa.
Xam nga lu ma ko ci wax tey?
Thio 8 heures la ñëw.
Ma ne ko tey dama lay teel a takkal ay lunettes balaa cata la dugg yow.
Waaw, cat baaxul de.
Yow tey say pastel du feeñ laa ko wax. Mu ne ma demal Pape nga fay fekk.
Mais Thio, kon tey da nga xëy dem salon.
Tey damaa teel a yeewu daw wutali ko.
Thio, yaa ngi mel ni kuy xew. Lii mariage la wala?
Maa ngi mel ni.
Lii mariage la wala ngénte?
Ne lii est-ce que sax du deey?
Yàlla ba mu nekk dey.
Parce que lu rafetee nii.
Teel a dem salon.
Nga foog ne lii du ma tekki verre yi sax ba ko nii.
Waaw, defe naa moo gën nag, tegal verre yi tuuti.
Kanam bu yanjee doo ko nëbb.
Lu tax nga koy nëbb nag?
Comment je gère?
Très, très bien, et toi, ça va?
Vous allez bien?
Ça va?
Mais léegi dama gis booy présenter émission seetu bi, émission Yeewu Leen Plus bi du bokk ak sa yeneen émission yi.
C'est pas la même chose.
Léegi da ngay mel ni comme petit garçon.
Mais tu sais les Tu sais les Les concepts ne sont pas les mêmes.
Nii ngay def. Bonjour yéen.
Damay tëb.
Ngay tëb.
Après yenn saa yi su ma tëbee dama jékki-jékki ma dàq ji la après nga.
Xaaral, xaaral, mais togg nee na.
Mais nu tourné.
Togg nee na kenn dégguma.
Kenn déggagu la.
Togg nee na kenn dégguma.
Mais daw bi bokkul ak.
Non, ah garaaw, xaaral pa.
Kon va régler le problème. Yenn saa yu ma tëb, yenn saa yu ma daw, juste pour vous faire plaisir.
Alors loolu nag pour bu la nit ñi di laaj.
Juste rappeler Ci ànd ak Weli.
C'est naturel.
Weli nag mooy glace yi nga xam Made in Sénégal fii la ñu ko defaree et que mën ngeen ko am ci grande surface yi.
Ah yow togg loo may doyee togg jën?
Tàng na, été la ñu nekk, Donc gis ngeen cornet baa ngi am na itam ay pot, am ay format yu bëri.
Na dugg nag.
Gis ngeen pot bële, gis ngeen itam xeet yi yëpp disponible na. Ñu tuddee ko Weli. Thio. Thio, pare Wala pare go?
Ah ma ñëw. Ah, ma bàyyi wax ji te ñëw.
Ah, moo gën a rafet yow tamit, Thio.
Mais yow nu mu demee noonu, ñeme nga ma man sama face à face ak yow.
Thio, Thio, dama taxaw ne Thio.
Kii du man, kii du yow.
Eh Thio.
Yow kii du man, kii du yow.
Eh Thio, dama Eh Thio, eh Thio.
Xam nga da nga mën wiiri di ma dàqe, yow fooy jaar?
Xale bi day jékki-jékki ne yaay ji ma.
Maa ne la ay booy. Mais dañ leen di nuyu rek, di leen wax ne leen li ñu tax a jóg mooy yeewu suba teel, sangu ba set, xeeñ neex, defar suñ kanam ba mu nice. Pape def ay chemise am ak jean yu baax, ñu jàkkaarloog yéen. Léegi nag li ma bëgg, li ma ciy teg mooy ñi ma bëgg a seetaan te yeewooguñ, wootante leen ci seen biir pour ñu mën a gisante ñun ñëpp. Waaw, fi mu ne nii na nit ñi tàppante téléphone yi, jël leen ko, activer seen i bopp, woo seen i xarit. Xam nga lu ma bëgg a dégg? Papote commencé na.
Jeena comme nag Papote commencé na, dinaa la yóbbu léegi King FM parce que émission bi da ngeen koy dégg. di ko seetaan.
Ah tey nag maa bëgg a bégal.
Dama la bëgg a bégal ba nga bég.
Tey nag Pape, kon da ngaa jàpp forme.
Te xam nga man su ma lay bégal dama lay yóbbu Ngéwél central.
Mais kon Pape, tey da ngaa jàpp forme.
Xam nga ni am naa fit bi.
Mais saytu fort baax na, dégg nga.
Xóot na.
Ba ma la seetaanee démb, ki lay wax xanaa dafay pompe moustache yi mu gën a ñëw.
Makkan balaa mu may wat day entraînement ba pare.
Non, loolu démb watu sport la. Waa makkan moom nit la.
Makkan dafa réew sax.
Non, mosuma gis lii démb de, yaa nga mel ne tàngal tey nga mel ni tàngal jinjeer. Xoolal boobu réew bés nga gën te yow saa yoo rafetee daa am nooy reeyee.
Waaw, mais xam nga concept yi bokk li
Xam nga boo rafetee nooy reetaanee sa dents de sagesse yi ngay génne.
Xam nga ni may reetaanee Yeewu Leen bokkul ak ni may reetaanee Déclic, bokkul ak ni may reetaanee Wëndeelu ak ni may reetaanee ci Papote.
Nooree liiree sama xel mi nii lii la, xoolal bii ree.
Waaye ma jege la may la ci ree ji.
Nañ taxaw nii, nañ jàkkaarloo nii rek. Waaw, merci beaucoup, jërëjëf. Lii moom ree nga moom.
Léegi.
Waaye yow li nga xeeñ neex na ni.
Yooyu yëpp bu ci dugg.
Ndax doo ma jege woon loo tuuroo nii yow.
Kii te moo génn ci.
Yow ndeke bandi nga de.
Te moo génn ci.
Yow li Kouthia naan accélère la cadence, da nga accélérer la cadence.
Génn. Génnal ci yooyu yëpp. Génnal ci yooyu yëpp léegi.
Man ngay woo ci guerre di ma jege ndax parfum bu neex. Ba ma xëy si suba.
Day yóbbu wax de.
12 août yu bokkul lay tuuroo.
Est-ce que xam nga ni parfum bu neex day yóbbu ay wax?
Day yóbbu ay wax.
Ay wax lay yóbbu.
Li ma sama yaay naan foo yendu añal bu rus.
Day yóbbu ay wax de.
Ndax boo añee sa der yàqu na, boo añul sa der yàqu na, ku la laaj ñu ne démb fii la añee. Ah petit, nga ne ma nuyu la Amath Ba. Ay ca kon dañuy dem nuyul petit Amath Ba, waaye tamit dañuy nuyu Binta Mbaw, ñoom Nday Mareem ña nga toog di ñu seetaan, waaye tamit Adjalo Asabombe moom tamit borom travers Aminata Tour ma nga ñuy seetaan. Ah Pape nag tey daf ñoo bëgg a bégal, du man rek lay bégal, ndax yéen man boo béggee yéen tamit da ngeen di bég. Waaye bu leen fàtte ni tamit ñi ngi ci live Instagram bi, waaye tamit ñi ngi ci live Facebook bi. Nee naa la xale yi Foofu la dàqee sax, nee nañ ma nekk seetaan la ci téléphone yaag Pape Cheikh moo dàq sax toog ci télé yi. Kon ay ca nii rek la ñuy def, Pape. Boo noppee, bu fekkee da ngaa soxla loxo rek, mën nañ laa puus nga daal di dem.
Waaw, moo gën a rafet de léegi. Man dama lay préparer.
Mais gis nga ni nga ñëwee tey, xoolal ni nga ma, mais léegi Pape, dëggantaan bi nga indi raxoo ci dara tey. Tey soo mi amul dara lu ci ñuul, dama laa xam, Pape. Boo bëggee def façon ak boo bëggul def façon.
Ah, est-ce que xam nga ni la vie est beau?
La vie est trop beau.
La vie est beau.
Trop même.
Donc il faut faire de la beau.
Ayca, kon ñu ànd Ayca.
Parce que la vie est beau. Maa ngi jéem a mixer rek, mais damay bàyyi DT ñëw régler ma problème technique boobu.
Tey fii dana mel ne ngénte yu njëkk yi dana neex tey.
Affaire baa ngi mel ni guerre.
Affaire baa mel ni guerre, Pape.
Allez, en attendant DT di régler problème technique bi pour ma mën leen a mixel en direct ci Télévision Futurs Médias ak en direct wala simultané ci King FM 99.4, mën nañu béggee sunu ay xarit yoo xamante ni ñu ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Donc bokk na ci directrice bu Empire des Senteurs. Alors Empire des Senteurs, ñu ngi leen di béggee bu baax, la petite sœur Awa, yaayu princesse Picola. Alors moom nag mooy jaay ñoom gooye pëndëx yu baax yu xeeñ yooyu nga xamee ni ku ko am sa kër da ngay bég. Donc waa Empire des Senteurs, ñu ngi leen di béggee bu baax ak directrice bi di Awa Diallo. Di nuyu tamit sunu ay xarit yoo xamante ni ñu ngi àndandoo ak ñun depuis Nantes. Alors bokk na ci Bintou Fall. Bintou Fall nag mooy présidente association Ñominka bu île du Saloum. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax. Et puis merci pour le cadeau, mon ami, mon frère Mohamed Choy. Moom tamit ñu ngi koy béggee fu ñu toll. Di ndokkeel tey ñaanal bëccëg bu neex Adja Bessel Bass, moom tamit mu ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. C'est vrai que li ñu bëgg mooy ci parti bi mooy ngeen di bànneexu fu ngeen toll. Ñu ngi leen di béggee di kontaan. Di nuyu itam Ndeye Mariem borom Dakar Afro, neex a fekk Paris, mën ci bopp, mën ci taar.
Waaye moom xam nga sànq da nga am koo gërëm. Xaw ma naka ñoomin kër bugguma sa jàpp tur bi, ndax ni nga leen gërëmee, da nga ne merci pour le cadeau.
Waaw.
Mais Ndeye Mariam, yow boo koy gërëm da nga naan ko merci pour les cadeaux.
Non, donc merci pour la valise.
Waaw, mais lan moo tax ñoomin kër yi defuñ lee, ñu def ko le rek?
Mais parce que le ak les.
Non, dama la bëgg a wax ne la Pape, ku lay teral ñaar la war a teral.
Parce que Parce que le ak les, dégg lu baax ma wax la. Le ak les, ci biir le e ngay dégg, ci biir lee yaa ngi dégg lee.
Wool say nitu bopp ne leen luñ lay joxati bu mu nekk benn.
Ah, na nekk lee.
Waaw, na nekk lee.
Donc yow bëgguloo le.
Non, le baaxul benn pour benn nit la.
Kon Le cadeau ak les cadeaux, il y a une grande différence parce que le ak les bokkul.
Parce que boo nee vous, génn nga ci sa bopp.
Léegi nous nag su ma ko waxee kon?
Danga may woo.
Ñun ñaar.
Ñun ñaar lay doon.
Ñu àndandoo dugg.
Dañuy dugg.
Lii day dakk.
Day dakk, lii day jeex tey.
Allez, on va en profiter, Thio, pour jël nag téléspectateurs yi. C'est vrai que namm nañ leen quand même, mais il faut que ñu jël leen. Li may dégg nii ci suuf lan la?
Sa yaay ngay dégg ci suuf.
Sama ñaari yaay laay dégg, damay dégg Fatou Gueye, di dégg Kiné Lam.
Waaw, kon boole leen ñoom ñaar, fi mu ne lépp mën naa ne tey ci mbir mi.
Voilà, xaaral ma def xam nga ni may def nii.
Ah.
Nii.
Suuri.
Voilà, nii ma def nii, su ma ko defee lii ngay am. Déglu lii léegi, lii ngay am. Ñu déglu fii, déglu fii. Déggal foofu. Allez, Boy Ndoye, la vie est beau.
La vie est beau tey.
La vie est beau.
Pour tey.
Pour aujourd'hui. La vie est beau, la vie est beau. Allez, DT. Merci DT. La vie est beau. Next.
Aj ko ma xool. Lii de boo ko ajee tey, xaaral sax.
Mais defal ma next ma xool.
Non, ajal next bi
Ok, next lu bees la, luy waaj a ñëw. Lii teaser la, mais boo waree wax next, normalement da nga war a am noo koy waxee.
Yow na next bi laal sa benn bakkan bi fii rek. Ah kon Pape bi, yow kenn du la teral, da ngay duggaat, yow da ngay toog xaar.
Next.
Bu jàng sa bopp.
Mais mënaguma next.
Next bi de day ànd ak diw say tuñ ba mu néew.
Nga am noo ko waxee next.
Next.
Déggal foofu.
Loo ko yokk doyul.
Jërëjëf, jërëjëf, la vie est beau, jërëjëf, la vie est beau. Samburi may jeey kuy baayam? Birama Jaajay baayam.
Jaaji Biram Sambay baayam. Biram Samburi Aramey baayam. Kati fara daaro maamam. Moom mangoon kër Caan Jayle maa nga ngéwél.
Yaa ma biir ñoom bay.
Merci toog, la vie est beau. Merci toog, la vie est beau.
Merci Mag, la vie est belle.
Ma ngi ko naan sa maam.
Lu mu ko ca wax?
Ak kan? Merci DT, la vie est beau.
La vie est belle DT.
Quelle bolure.
Quelle bonheur.
Sama xarit bi Côte d'Ivoire la dëkk, daa gëj a lekk lu neex, ñu invité ko restaurant ca Abidjan, mu lekk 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 ba xol ba sedd, tekki sàngaraam su foor, te palaat bu widdi bi naan: "La vie est beau, quelle bolure."
Kooku de bëggut dee. Bi lay wax na dëgg, la vie est beau.
Ku neexee noonu musuma ko gis sama àddina. La vie est beau.
La vie est beau.
Daal ci teg quelle bolure. Léegi nag, comme émission bi day jàll en direct ci Télévision Futurs Médias et en simultané ci King FM, dama leen di may ambiance su King FM. Sama nday jubooyee jox ma, ma wax delloo ko, ñu bëggal ci ajot Ndeela Wàdd.
Waaw.
Samboori may jéey ma ca Ségou kati fara daaro ma moom mangoon kër Caan Jayle.
Barke borom Tuuba, maa la bëgg.
Ndiku Michel Ndiaye, kokoy yaayu Ami Galas Lo. Déedéet, xam nga lu tax? La vie est beau, quelle bolure. Ay ca, bëggee leen, bëggee leen, bëggee leen.
Kontaan leen ba mu neex.
Samba Ndiku Michel Ndiaye mi ci fan Mbañ Kura kati fara daaro nag, foofu la way wi neexee. Déggal foofu moye.
Ma.
Adam Wade kuy baayam? Amaat baayam. Wax ma kuy baayam may xool. Samburi may jeey baayam.
Fi saf na dara tey.
Birama Jaajay baayam. Jaaji Biram Sàmbaay baayam. Déggal fu neexe noonu.